Asalaamaaleykum mbooloo mu tëdd mi ñëw déglu loolu muy li nga xam ni muy guddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ca Tiwaawan ci année 86. Alaaji Mansour, ci gannaaw ba nga xamee ni maam El Hadji Malick Sy radiallahu anhu ak si na Tiwaawan ci 1909, bu faraan def li nga xam ne mooy guddi Muhammad, boobaak léegi nekk na 84 yoon. Tiwaawan a ngoog. Tey jii moom la ñu fas yéene woon suñu mbokku téléspectateurs yi. Kaar yaa ngi ñëw, saxaar yaa ngi ñëw, oto yi ñëw, nit ñiy dox di ñëw. Ni ko suñu maam ju baax ji waxoon, maam El Hadji Malick, at mu jot day gën a yokk. El Hadji Mansour Mbaye.
Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, benn bés la sàkkoon, du woon bésam, mooy bés rasulullahi, ni màggaluma kenn ku dul rasulullahi. Ba mu jëkkee gàmm ca gàmm ga ca dëgg-dëgg nit ña meloonu noonu, Moustapha ci bari, mu ne fii ba ca góor saane bëgg naa képp ku jël tarixa bi ci man, ma jël ko sama nijaay ji Alpha Mayoro, mu jël ko Cheikh Amadou Khali, mu jël ko ci Cheikh Omarul Foutiyu, mu jël ko Cheikh Sidi Ahmed Tijani. Bëgg naa ñoom ñëpp ñu ñëw fii sama kanam di gàmmu si.
Ci noonu nag la ñu ziyaare maam El Hadji Malick radiyallahu anhu, yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem keroog ca bés.
Alxaaji Abdul Aziz, xalif général Tijani, mu ngoogu wéeru moom itam fi njóogu ñang wéeru di imam bi ak Serigne Lamine Kébé di way way ya xam ne moom la bàyyim Cheikh Sidi Alxaaji Malick daan way ànd ak Alaaji Rawaan. Mu jóge fa Sidi Aboubacar Sy xalifa ba ànd ak Serigne Ndioba di ko way, moom itam mu ànd ak Cheikh Diop Ndioba ak Alaaji Mbay di màggal la bàyyam daan màggal ak la magam ju baax ja doon màggal.
Ñu jóge fa it, Alaaji Mansour, ba tey ci taasu barke, yemuñu fa Seydi Aboubacar Sy, ñu koy ziyaare moom it ci place bi.
Sidi Aboubacar Sy moo toog xilaafa gi 22 ba 57. Booba gàmm mu ngi yem rek ci biir Sénégal. Moom ci boppam nag moo ko yokk yóbbu ko ba ñuy wax diwa nga jóge Gabon tey di gàmmu si ak Zaïre. Waaye nag Alxaaji Abdul Aziz xalifa bi moom itam fexe na moom itam ba waa Amérique moom itam di gàmmu si. Alxaaji Malick radiallahu taala anhu, lu mu bàyyi woon, bu dee benn, Sidi Aboubacar def na ko 10, bu dee 10 mu def ko 100. Alxaaji Abdul Aziz it bu dee 100 moom itam def na ko 200. La bàyyam bu bëggoon ak magam ja lan doon def rek moom la fa nekk, nekk ci Yàlla, ci rasulullahi, ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ak bëgg jullit yépp nekk benn.
Te it am na lu ñu nemmeeku Alaaji Mansour, nu nga xam ni noonu la ko papa El Hadji Abdou Aziz Sy waxe woon, muy at mu jot dañuy nemmeeku ne rek day gën a yokk. Loolu nag kan la Muhammad a mel noonu, moo day noonu. Noonu ngeen gis nag keroog Tiwaawan, Alaaji Mansour fees na dell. Ñooñu suñu mbokk yi nga xam ñoo jógee Gambie ak Mauritanie ñëw ñoom it di ziar.
Haj Moustapha, yàgg na ay muqaddam yu xam ni Cheikh Sidi Alhaj Malick moo leen jox tarixa bi, muy jóge ci réew yooyu yëpp.
Ziar bi nag, Pape Malick Sy, Serigne Abdou Aziz Sy mu ndaw, ndax keroog ci suba ga ba ñu gàmmoo ba sotal, noonu lañ ko defoon, ànd ak yar ak teggin, ndaxte it ki nga xam ni mooy kilifa gi it taamu woon nañu koy doxale noonu. Foofu nag.
Ñuy ziar rek Seydi Abdoul Aziz ibnu Seydi Aboubacar, moom mi xam ne moo yore moom itam baatu kër gi, yore famille bi, ak Papa Malick Ngoogu ibnu Seydi Aboubacar ak magam ju baax ji Seydi Abdoul Aziz, moom itam nekk ca saal ba xam ne fa la baayam doon nekk moom itam.
Ci noonu Pape Malick ñaanal taalibe yi ñu ca geneen wàll ga ca diggu kër ga, muy njabootu Seydi Aboubacar Sy, ki nga xam ni muy Serigne Abdou Aziz ak si ca mbooloo ma.
Seydi Abdoul Aziz sangoog moom mi xam ne moom la Alxaaji Abdoul Aziz ak njaboot gi yépp jox baatu famille bi, ci lépp lu mu ko jox mu mët ko sëkk.
Jóge fa dem kër Serigne bi nga xam ni ba Serigne Abdou jeexalee, dem kër Serigne Mansour, buntu kër gaangoog moom it place ba it keroog xat na loolu Alaji Mansour, waaye nag yar ak teggin noonu lañ ko gisee.
Foofu nag mooy kër Seydi Mouhamadou Mansour ibnu Seydi Aboubacar, mu ngoogu moom itam nekk ca la ko bàyyam ba dénkoon ak la maamam ja waxoon ak li ko turandoom doon wax ak li ko bàyyam Alxaaji Abdoul Aziz wax.
Muy nuyu taalibe yi, di leen fàttali kuy Yàlla, kuy Rasulullahi, kuy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci bés bi, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi. Teewe nañ ko ren, yal nañ ko teewee na gën a déwén. Déwén dàqalu ren, su namee ñaaw yàlla na mel na ren. Muhammad nag géej la goo xam ni neexul a xuus. Wante fa tabarakallahu, Cheikh Sidi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, leer gi nga may laaj ci la commencé ci yonent bi. Ba demee ci miimiya bi naan: wa innahu id araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuuran nabil alami. Wa innahu, lu mbir te mbir, id araada, ba nammee, allahu Yàlla, nashatana, sos sunu ak amal sunu, abaana la feeñale, nuuran nabi, leeru yonent ba, alalami kay alam, min nuurihi, mu tukkee ci leeru boppam. Loolu moo tax Muhammad ni: ana min Allahi wal muminuuna minni. Man Muhammad maag Yàlla, yéen ñëpp yéen ak man a. Defe naa allahu nuuru samawati wal ardi mathalu nuurihi ka mishkaatin fiha misbaaxun, al misbaaxu fi zujaajatin, zujaajatu ka annaha kawkabun duriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi ila nuuri man yashaa'u wa yadribu al-amsaala wallaahu bi kulli shay'in aliim. Moustapha Muhammad day wax ne ku ko teral Yàlla teral na ko, ku ko teral Yàlla teral na ko, ku ko màggal Yàlla màggal na ko, ku ko màggal Yàlla màggal na ko. Gis nga leeru Muhammad moomu le sujootal na Yàlla juróom-ñaar, leer ga sujootal na Yàlla 700 at, Yàlla soog a bind mi def. Leer ga, leeru Muhammad sujootal na Yàlla 700 at, Yàlla soog a bind mi def. Moom Alxaaji Malik ne: salli ala saajidin xabla al wara faala bi sab'i miati aamin rabbi allahu. Salli, Yàlla dolli xéewal, ala saajidin, ci aji sujjóot di nga xam ni sajada, sujjóot na, maanaam faala ja, maanaam sajada la, mooy tëdd nañ ci àtt bayaan. Faala mu tudd ko sajada, commencé day déggoo lan bi sab'i miati aamin, ci 700 at, rabbi wa rasulallah, Yàlla soog a bind mbindeef. Gis nga leer googule, laata moo ñëw ci leeru ci baaxu Yàlla, laata moo ñëw ci biiru ndeyam, leer googu Yàlla bind ci leeru boppam, bind ci Muhammad, mu sujjóotal Yàlla 700 at. Leer ga yiiru na fukki kiiraay ak ñaar. Kiiraay bu njëkk ba 10,000 at la ca am. Kiiraay ñaareel ba 10,000 at ak benn la ca am. Kiiraay ñetteel ba 10,000 at la ca am. Kiiraay ñeenteel ba 9,000 at la ca am. Bu juróomeel ba 7,000 at la ca am. Bu juróom-benneel ba 5,000 at, 6,000 at la ca am. Bu juróom-ñaar, bu juróomeel ba 5,000 at la ca am. Bu ñeenteel ba 4,000 at la ca am. Ba ca des mu am ca 3,000 at. Ba ca des mu am ca 2,000 at. Ba ca des mu am ca 1,000 at. Te kiiraay yooyu la bu ci nekk Muhammad lam ci doon sikkar bokk la moroom ma la mu sikkar ci ba ca des. Qudratoog, minnatoog, idamoog, manzilatoog, rifaatoog, qudratoog, yooyu yëpp mu xuus fukki géej. Su noonu tabaaraka wa taala nag soo ko fab leer googee nag indi ko nag ci baayam. Gis nga leer boobule, boo gisee malaaka yi di sujjootal Aadama, Leeru Muhammad googu la Yàlla def ci jëwu Aadama. Moo tax malaaka ni sujjóotal leen Aadama ngir teral leeru Muhammad ga ci jëgg. Ba leer gi jóge ko ma ci moom, ñëw ci moom sallallahu taala alayhi wa sallam, ba juddu, li mu am ci biiru ndeyam, ñii ni 20, ñii ni 6 weer la am juddi, ñii ni 7 weer, ñii ni 8 weer, ñii ni 9 weer, ñii ni 11 weer, ñii ni 12 weer. Sama maam tënk na ko, mu ne jabal huda summa ba'wan wal baha adaban xamlun bi xayri ibadillahi kullihim. Jabaa boole na xamlun ndéemuru Muhammad, alhuda njub, summa ba'wan topp puukare, wal baha taar, adaban teggin. Kon ñi ni 6 weer, ñii ni 7 weer, ñii ni 8 weer, ñii ni 9 weer, ñii ni 10 weer, mu jeex. Mu juddu nag, yaayam baayam faatu, bàyyi ko ndeyam. Sallallahu alayhi wa sallam, loolu def na ko ci diine. Xalaba, xandaxa, banaa, wasalaxa, raqaa, xaata, xamma baytan, raal ganam, bax bax. Ratt na gàtt, tabax na, daax na, fees na, sàmm na gàtt, bale na néeg. Sallallahu alayhi wa sallam taxul mu noppalu de. 20 xare ak 6 Muhammad xare na ko. 9 xare bocc na jaasi fëggante. 40 xare tënkonte na ko, gaañ a daw. Sang bu tedd boobu la nag, ak li ma ci lim, kooku moo war a ñu war koo teral, moo moom bés bi. Te it am na rang boo xam ni ku fa sa kilifa yóbbu, mënatoo ko fay lu dul teral ko. Koo xam ni teraanga am ci nga amee terloo ba bañ mën laa teral. Bu doon Muhammad, Yàlla du bind nit, du bind doomu aadama. Ci teraangay Muhammad, Yàlla daf na bind ngir terale nu Muhammad. Ci biir teraanga jooju ci lañ terloo ba war cee tedd ci Muhammad. Moo tax mu ne wa maa xalaqtu xalqan illa li uarrifahum karamata Muhammadin wa manzilatu indi. Ku ma bind rek ba nga xam teraanga Muhammad ak wàccuwaayu Muhammad ci man. May wax nag ni sallallahu alayhi wa sallam, ab jullit mën na koo fay, aji gëm Yàlla mën na koo fay, ndax rang ba mu yóbbu, rang ba. Ba mu ne dañoo rëddee ni rang, Yàlla dafa taxaw fële, teg Muhammad, indi way gëm ñi ngir barke Muhammad. Mu ni lan? Walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina. Wal izzatu, tedd nga, lillahi ñeel na Yàlla, wa li rasulihi ak yonantam, wal muminina ak way gëm ñi. Ñu ni waaw, tedd nga Yàlla, tedd nga yonantam, tedd nga way gëm ñi, nan la tedd nga, tedd nga? Ñu ni al izzatu izzatullahi al walayatu, wa izzatu rasulihi al kifayatu, wa izzatul muminina nag arifaatu. Hunalika al walayatu lillahi al xaq. Pal ga ku falu moo la fal ak méngoo ñëpp te kenn méngoowu ko, mooy tedd nga Yàlla, mooy walaaya ga, pal ga, mooy izzatu ba. Wa izzatu rasuli al kifayatu. Sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla ko inna kafaynaakal mustahziina, ñi lay yëjjeeg, ñi lay mbalee, ñi lay fontu yépp, man doy naa la, man Yàlla te maa lay défendre ci lépp. Kooku mooy tedd ngay Muhammad kifaaya. Mu ngi rangu jullit nag, mu ngi leen wa antumul la'alawna in kuntum mu'minina. Yéen de waay way kawe ngeen, ngeen nekk ngeen di way gëm. Nga xam ne rang boobu Yàlla indi way gëm ñi ci rangam, indi boppam, indi Muhammad, teg ci way gëm ñi. Ab julli mën na fay Muhammad. Te it Loo tax nga gën ko wala gën am loo war la am, man loo war la man ci barkeem, loo ko defal yelloo na. Loolu moo tax bés bi rëy, moo tax bés bi foor, ndax annabi awlee bil mu'minina min anfusihim. Yàlla nee na Muhammad, yéen jullit yeeg doomu aadama yëpp, Muhammad leen gën a yey ci seeni bakkan. Kon fa taatu Muhammad muqaddimatu ala taati nafs. Moo tax Sidi Hadji Malick sonnoon ci bés bi. Moo tax mu ni moom Maodo: wa laysa li amalun alqaaka yaa amali siwal mahabbati wa taadimi wa salami. Seet naa seet Muhammad, lu ma ko mën a faye, lu ma ko mën a jëfal, lu ma ko mën a defal. Mu ne wa laysa li, bii dañ ñee moom Alaaji Malick, amalun, jëf joo xam ni, alxaaka, dinaa dajeek yow, yaa amali, sama yaakaar, ilal mahabbatu bo. Seet naa seet lu ma la war a defal, xaw ma ko, amuma ko, manuma ko, ma fab cofeel nag. Siwal mahabbati, cofeel rek laa am, wa taazimi, ak màggal, wa salami, ak womatu ci yow rek. Cofeel googee nag ak màggal ga ak womatu ga moo tax Seydi Hadji Malick sacrifice teel fii mu teel ci Muhammad yépp. Wax naa leen fii daaw ni buxoor yépp 16 baxru la. Ñeenti baxru la ci Seydi Hadji Malick wayul Muhammad, te dafa làmbe, dafa xaw a bàkkoo. Muqtadab wayu ko ci, hëtët wayu ko ci, munsarix wayu ko ci, sarix wayu ko ci. Ñeenti baxru la Maodo teqi yu mu wayul Muhammad, waaye baxru bu ne way na ko ci. Baxru yooyu nag 16 la. Maodo nee na: atil madadan wa sit wa waffir mukammilan muhazzija rajsi ramli sarxan ilal yada sarixan xafifan lil ilahi mudaarian wa muqtadiban mujtasu taqriban ictida. Fukki baxru yëpp ak juróom benn, fukki baxru yëpp ak ñeent, Seydi Hadji Malick baxru bu ne way na ci Muhammad, tagg na ko ci tagg woo xam ni xaju ci sama néeg bi, benn bu ci ne. Mboolem xarafu abajada yi, lu mu ñetti tomb, doora zayin, Xaaji Maalik def na ko xaafiye, def ko ci Muhammad. Mu ne loolu doyul, ndax wa min mahabbatihi nasru sunnati wa dabbu an shariati wal iqtidaau bi siirati. Sopp Muhammad dëgg, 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 yonent bi neen sopp Muhammad dëgg, dëgg, dëgg mooy dimbali diine Muhammad, te mooy diine Yàlla, dàkku shariaam ak roy jikkoom. Alaaj Maalik kon nag taalif naa, jàngale naa, naa nag defal sama waa ji nag loo xam ni itam ku ne dana xam ni rek lii maa ko ko defal, moo waral lii ak coono beeg fi la fekkoon ñu gàmmoo ko def, waaye boo melul nii. Kon nag fa tabaarakallaahu, bés bi jamono ñëpp yëg na ni Muhammad xewle na, ndax dafa am ku wax ni: yaqulu lana lisaanul xaalu minhu wa qawlul xaqi ya'dabu bissamiici fa wajhi wa zamaanu wa shahru wat'i rabiun fi rabiin fi rabii. Lisaanu xaalu Muhammad wax na, te wax ba kat képp kuy dégg da neex sa xol. Lu lisaanu xaalam wax, dafa ni waj fa wajhi, sama jëma woon Muhammad, wa zamaanu, ak jamono, sama jamono, wa shahru wat'i, ak weer yi ma jure, rabiun, feet la, fi rabiin, ci biir feet, fi rabiin, ci biir feet. Moo maanaa la Alxaaji Malik ni: wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fihi alhuda qarnul quruni sururun fi sururin fi sururin wa iidun doona ayaadil uyuni. Mu ne wa aamun, at ma Muhammad juddoo, summa shahrun, topp weer wa, summa yawmun, topp bés ba, ataa boobu dikk na, fii ca at ma, fii ca weer wa, fii ca bés ba, ku dikk xarnul xurooni, sang-sang yi ma at fu bayaan ci moom, at ma, weer wa, bés la, suruurun, mbég la, mu dellu ci at ma, Fi sururin, ci biir mbég, mu ngi la ci weer wa. Fi sururin, ci biir mbég, mu ngi la ci bés ba. Muy caate bayaan lafun wa nashrun murattabun, bokkoon lafun wa nashrun mushawwashun, bokkoon lafun wa nashrun muakkasun. Wa iidun, te feet joo xam ne itam doona ayaadil uyuuni, ñëpp ñu di caakaayoo wala nga di ko feetoo wala nga di ko puukaroo, feetu Muhammad ak juddoo mu gënee ci feet. Alxaaji, loolu moo tax mbir mi rëy, loolu moo tax mbir mi garaaw. Te it ñu ko nekk la nga am rek moom nga am. Te nag sallallahu alayhi wa sallam, teraange bu ko Yàlla defal teralaale nu ci ñun nit ñi. Gis nga bu njëkk Moustapha, ci xeetu jëkk yëpp, boo masaan def lu naqar Yàlla wala nga may wala nga tooñ, dañ daa def doj ci saasa wala ñu def la garab. Teral Muhammad moo tax loo mën def ci ëllëg duñ ko def, duñ la def dara. Wa ma kaana laa li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana laa mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun. Yàlla nee na ko fekk yaa ngi ci biir sa xeet wii, li nga def daa leen ko mu jéggal, te ku jéggalu ma jéggalu ñu def boo liggéey ma seet la ma lay def, waaye du ma la soppi doj, du ma la soppi garab, du ma la soppi leneen. Kon nag Xaaji Moustapha, cëru bés bu rëy bii ak teraanga ji ak la ci aju ci Muhammad rëy na. Bépp jullit bu Yàlla may kàttan, may la xéewal, bés bii Yàlla may la ci kàttan nga kontaan ci ñëw ci, Yàlla seetu la dara. Te kat Muhammad nee na: maxtulita xubbi bi qalbi ahadin illa wa xarama Allahu jasadahu min annaar. Bépp xol boo xam ni ku ko xar yaram wa ëmb xol bi fekk sama cofeel, bépp xol boo xam ne ku ko xar fekk sama cofeel, yaram wa ëmb ca xol ba araam na safara. Kon mel na ni nag ñëpp yëg na ni Muhammad xewle na. Garab yeeg, suuf seeg, réew meeg, jamono jeg yëpp, waaye moo toll noonu. Muhammad moo toll noonu, darajaam moo mel noonu, puwaaram moo mel noonu. Koo xam ne lu am rek yow wa maa xalaqa Allahu shay'an wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa habibu wa awjada baaxil xalqi taadima xibbihi alayhi salaamahu ilahu tatibu. Xaaj Maalik waxaat na ko foofu, nee na wa maa xalaqa bindu rahmaanu Yàlla shay'an dara li nafsihi ngir boppam siwa sayyidil mahmud, ku sang bu ñu sant ba woowu ma habibu mooy soppe. Wa awjada mu am nag baaxil xalqi mboolem bindeef yëpp taadima xibbi nga màggal Muhammad rek. Taxiyatul ilahi tatibu salaamal ilahi tatibu alayhi tatibu salaamal ilahi alayhi alayhi salaamullahi tatibu. Kon nag sang bu tedd boobule géej la goo xam ni kenn mën na jeexal mbiram. Man Seydi Hadji Malick yaakaar li mu ci def indi ko ci téeréem bi mu tedd bi muy niyee, commencé ko ca leer gi ma wax léegi, di ko topp ba ci juddu ba, di ko topp ba ci xeex ba, di ko topp ba ca gàtt yi mu amoon sax, di ko topp ci ñi daan yónni ci buur yi, di ko topp ci li ma amoon ci ay nuqabaaw, di ko topp ak ñi ma amoon ci nujabaaw, ay xawaari yi nii, ak xare yi mu xare ak li mu def lépp. Xaaji Malik bàyyiwul dara ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu faatu, ba Bilaal mi nga xam ni moo fa woon ndox bu ko gis ca kaw bàmmeel ba it fali Seydi Xaaji Malik bàyyi ko taxale ko Muhammad. Yal na ko Yàlla fayal.